Aïda Diallo potentialité la boo xam ni bu ma naa war moom la ñu war a gis. Santal leen ma sama jëmmi bopp joojee. Ay dogal la. Moom laa def muy sama jëm. Nu ma Sëriñ Saliou wax ma, yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg dëgg, jàpp ci man. Loolee rek laa transféré.
Dawaat nañu mbégam, moo tax noo ngi koy sant bu baax moom Soxna Aïda Saliou, te di ko ñaane mu yàgg fi te wér. Bis bi nag moo wutal boppam tem, ndax Soxna Aïda Saliou Sëriñ Béthio ko def ni mel, daal di wax ni moom day potentialité la, su ma nee war moom mii lañ war a gis. Potentialité nag baatu tubaab la, yéen a ma ko gën a xam, waaye mooy loo xam ne lam doon def nañ ko fa ba suul ko fa, waaye sulleegul. Man-man baa nga fa, xam-xam baa nga fa, sañ-sañ baa nga fa, yëf yaa nga fa, waaye dafa mel ni ci baatu tubaab déclenché guñ ko, daa am waxtoom bu nuy xaar, waaye c'est automatique. Su heure ba jotee waxtu wa, borom yëf yi bu ko déclenché rek mu daal di jëfafa bi. Waaye xam ngeen ni Serigne Béthio daal di wax nag ban heure la, ban waxtu la, ban jamono la déclenché bi jóg, nga xam ne bu fekkoon biton la, wax na heure bi ak seconde bi ak bis bi, nga xam ne bu ca tollee rek yëf yi taal boppam rek daal di jëfafa bi. Mu mel ni dana ko kañ mu ni su ma nee war, su ma nee war rek potentialité bi déclenché ngeen gis ko, xam ni mooy dëgg-dëgg sama jëm. Loole it ba mu ko waxee def na lii bu yàgg, mu doog a waaj a Sénégal, bàyyi fi dëkk yëpp te moo ko moom, bàyyi fi réew yëpp te moo ko moom.
Waaw, bokk taalibe yi, maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñi fi teew ñëpp ñu teewlu waxtaanu universel Serigne Saliou Samb. Kii day li muy waxtaanee day njariñ loo xam ni amul kenn ku nekk ci salle bi fii ku ko yittewoo, ku ko xam ak ku ko xamul. Waaw, sëriñ bi yebal ñu ko mu jógee ba Sénégal. Sëriñ bi, Sëriñ Béthio xamal ñu ni moom mii nañ ko jàppee ni ab yonent ci suñu biir. Ñu dem diir mu ne na ngeen xam ni moom mii Sëriñ Saliou mooy wax ci làmmiñam. Sëriñ Saliou nag ku ko xamul dégg ko. Kon ku gis jëmm ji di nga gis Sëriñ Saliou Samb, waaye da nga xam ne waxtu wii muy waxtaan Sëriñ Saliou mooy wax ci làmmiñam. Sëriñ Saliou nag fu ñu amoon jotaay muy waxtaan ñëpp dinañ ko teew, waaye bu nanu xam ni waxi Sëriñ Béthio laay wax ni Sëriñ Saliou mooy wax ci làmmiñam. Kon nag di ñaan rek ñi fi teew ñëpp ñu may ko nopp, ndax waxtaan bi sëriñ bi defal na ko pédagogie boo xam ne dina ko tënkee noo xam ne ñëpp dinañ mën a teewlu te du tee bu war a xewlu xewlu, waaw, leneen lu waaye mën a def mën koo def, waaye waxtu yi ñuy waxtaan daal ñu ngi ñaan rek ñu déglu, s'il vous plaît.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf universel. Fi ma tàmbalee waxtaan wi, li tax ma tàmbalee fa mooy datub tey bii de la set day fàttali lu bari. Te am na ñoo xam ne dañoo ñàkk xam ba tax sax mën naa am nga jàpp ne bisub tey bii du bisub cant, wala bis bii bis la boo xam ne yëngal ci dara sax day mel ni dangaa mel ne koy fàttali ko ne bis bi sin bi defoon làq ko wala nangam, fekk njuumte la. Dëgg dëgg cant gi mooy bis bii ko sin bi jàpp. Loolu laa bëgg a waxtaane, ndax sunu cant gi gën a rëy gi nu amee Sëriñ Béthio ci sunu dund te mënuñu koo cant ba mu jeex mooy baaxe gii mënu baaxe jëmmam ju tedd ji di Soxna Aïda Saliou. Ndax ñun ñii mën nañoo dund waaye mënuñoo dund sans jëmmi Sëriñ Béthio. Sunu dund bu Sëriñ Béthio bokkul mook sero ñoo yem, sero sax ko gën du doon dara. Cuuj bu yaayam dee Muy wër xam fu mu jëm. Buñ doon dund saa Sëriñ Béthio cuuj boobu moo ni tane sax aw demin. Kon nun kin mënta ñàkk ci suñu dund mooy dëgg dëgg mooy jëmmi Sëriñ Béthio. Kon tawféexal jëm nu tawféexal may nu jëmmam mu doon toujours présent, du fi jug mukk. Ba noppi may nu ñu di ko dund te di ko yëg saa su nekk di xam ni kawoon moo ngi fi ba tey, te tey jii la fi gën a ne. Loolooy suñu cant gi gën a rëy, tey jii la ñu ko defaloon. Ndax damaa wax ni bi mu nee jëmmi Soxna Aida mi potentialité la, te mooy loo xam ne lim doon def na ko ba noppi. Ndax mbirum Yàlla huwa allazi xalaqa samawati wal ard fi sittati ayaamin summa stawa ala arsi yaxlamu ma yaliju fil ard wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min as-samaa wa ma yaxruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Allahu allazi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Maanaam Yàlla amul lu ko bett, lépp ba noppi. Mbiram ni muy wàcce ci kaw suuf ak ni muy yore ay forme, mu di ca denc principe ba, forme ba mu war a njëkk a yor ba forme ba mu war a mujj a yor ci saahir, suñ borom noppi na ci. Forme bu nekk kañ la koy jël, wan waxtu la koy jël, wan yor ban temps la, suñ borom noppi na ci. Yàlla day feeñal, waaye loola amul lu ko ciy bett. Soxna Aida Saliou doon gim doon jëmmi Sëriñ Béthio nëbbu ko, Sëriñ Béthio nëbbu woon na ci, waaye da koy doog a feeñal, waaye da ko wutal waxtu, wutal ko heure, ndax dara du màgg ba doon sëriñ bi, loolu mënta nekk. Waaw, di màgg di màgg ba xëy doon sëriñ bi daa jombe. Sëriñ bi rek kay doon sëriñ bi faaw, te doonam sëriñ bi càyyi la woon. Loolu tax lu ñuy feeñal la am. Moom la Sëriñ Saliou junju ne Sëriñ Béthio sa mbir dañ koo lëkkaleeg mbirum Sëriñ Tuubaa, li fii ak mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem sa mbir di dem. Te ñun ñii li ñuy néew néew xam-xam xam nañ ni mbirum Sëriñ Tuubaa judduwul bay faatu. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na al amru inqitaahul amr wa umuri laa tan bëggee 70,000 at. Ajaabani rahmaanu xablal xalq sab'iina alfa sanatin bil haqq. Di ma bëggee te booba sàkkunu seen maam Aadama ak Awa. Kon loolaa mag addina moom. Sëriñ Tuubaa nee na bi ñu bindi Aadama ak Awa mag nit weexut ñuulul yorut forme, doo ko xool gis ko, doo ko làmb daj ko, mooy dimbalee tey ëllëg. Loolu la Sëriñ Tuubaa ne nit koo gis nitam dafiy jóge te ku faatu sa mbir jeex. Man nag mbir mi ma doon du faatu mukk, moo tax dafiy sax faaw te lu ca mujj ëpp doole. Sëriñ Saliou junj ko ne ko yow nag sa mbir lan lëkkaleeg mbirum Sëriñ Tuubaa, li fi ak mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem sa mbir di dem. Daan ne ko lii mbubbum Sëriñ Tuubaa la, solal nan la ko bis ne tey. Madda illa ya madada li yuxlidu fa taaba ci nafsu wa taabal xalilu. Looloo tax potentialité lam doon ak lan cey def ak na muy taxawee loola luñ pare la. Waaye nag kañ lay jël forme, kañ lay déclencher, mooy kañ la soob borom. Sëriñ Béthio ni su ma nee war rek Soxna Aida Saliou mooy mucc gi, mooy tawfiix. Waaye loolu ba ko Sëriñ Béthio waxee defaat na diir, waaye taxugul war a am. War nag mooy ne tof ci sa kanam li nga doon gis ni mu la doon gisee no ko raw la jàkkaarloo. Waaye yow Seydina Isa bi ko gaa yi bëgg a rey du waaju lu saa teg teg ba kaanu ndax xas na ci man, yëkkati naa Isa andi ko ci man muy jàkkaarloo événement bi yëpp, mu mel ne moom la ñuy rey, nekkate moom mi ngi jàkkaarloo ñoom, keneen rey du moom, ku nuroog moom la. Ndax dane war ci seen kanam yëguñu ko. Moo tax war ki muy war ci moom du yëg sax yëf yi, du ko yëg, day jékki-jékki rek tourné bul bi. Léegi nag lim tourné nag dootu ko fi jugee, kooku amul morom, kii kenn la. Moom mustaam sang bi rek lees war di joobee barki Sëriñ Tuubaa ne war jëmi Soxna Aida Saliou mii lan war a gis. Kon wax na mbir mi, wax na ki mu doon, wax na ni mu war a demee, joxe na heure bi waxtu yi. Waaye li ñu tuddee effectif damay waxtaan ak léegi universel Moussa Mbow, mu koy wax ni ko ci ndax ku tedd ki daa moom fépp, moom ñëpp. War kooku nga xam ne moo war a andi mbubb mu yees mi, mu tànn fii ñëw rek daal di koy defee def fi diir boo xam ne daal di samp principe mooy waxtaan bi. Xam ne ñun ñi ko doon diglu ak ñun ñi ko doon wax ñëpp kenn xamu ko ci.
Yóbbu koy ci diggante forme ak principe. Koo yóbbu ba ci huwa, mooy fi nga xam ne forme amul. Fonke ko noo xam ni ku ko nuyu mën la ba diglu nga waxtaan wi. Bu heure ba jotee muy soññee te di ko diglu, naka mi ngi waaj, moom dara bettu ko. Defe fi war rek. Jàpp bis bii bi mu ko defee rek potentialité bi déclenché. Soxna Aïda Saliou daal di feeñ ci jamono. Doon dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio. Serigne Béthio wane ci ne mooy dëgg-dëgg Serigne Saliou. Gis nga jëwriñ Babacar, xanaa xamoo ni Serigne Béthio ci ak dundam Serigne Béthio feeñut. Déedéet, déedéet, Serigne Béthio jot a feeñ ci kaw suuf. Serigne Béthio ngi doog a tàmbalee feeñal jëmmam. Serigne Béthio dundam gi yëpp jëmm Serigne Saliou la doon feeñal. Serigne Béthio actuellement mi ngi doog a tàmbalee feeñal jëmmam ci jëmmi Soxna Aïda Saliou mii. Ci lay ñëpp xamee ne Serigne Béthio wul morom. Diglul, daa am baat tubaab li ñuy wax information ak confirmation. Ñaari baat yu bokkul la. Information boo ko joxee danañ ko dégg waaye duñ ko jàppagul. Da ngay joxe confirmation buy confirmer ne information bi wér na. Ñu soxla ci confirmation. Ban information la joxe ci Serigne Saliou? Dane maay Serigne Saliou. Bind na ko lin qaadatil ujur wal masaalihu bi tayyi wal jës bi wa inni Saliou wahab liyal hilma sahiha wal hamal asaliha allasi yukammilul amal awsalati dunya liyal masaliha wa bil masalihi uhiinu saliha wa tajhali dunya liyal masaliha faidatan abdan qadiman saliha. Waaye loolu lépp information la. Mooy maay Serigne Saliou te maay dëgg-dëgg Serigne Saliou mooy dëgg-dëgg sama jëmm te mooy mottali sama yéene. Information ñëw na, mu des na confirmation. Serigne Saliou war a joxe confirmation nan la doone Serigne Touba, war a joxe it confirmation nan la doone dëgg-dëgg Serigne Touba, war a joxe confirmation nan lay mattalee yéene Serigne Touba. Xam nga lan mooy confirmation Serigne Saliou ci li Serigne Touba informé ci moom? Jëmmi Serigne Béthio. Serigne Béthio la Serigne Saliou confirmé lim doon ne mooy Serigne Touba. Moo tax jëfi Serigne Touba ci Serigne Béthio la ko Serigne Saliou jëf. Moo tax ku la jéem a waxtaanal Serigne Saliou te duggagul ci diggam ak Serigne Béthio, wax na wetuk Serigne Saliou gune ba mu des Serigne Touba, wax na wetuk Serigne Saliou gune ba mu des tey Serigne Touba. Man mii maa la ko wax. Ndax boo waxugul Serigne Béthio xam nga looy wax? Di nga wax ci alxuraan bi Serigne Saliou mën a jàngale ji. Boobaa sëriñu daara lay doon. Mooy man ñëpp nag ci daara ja, waaye kursu la rek. Daara njëkk koo yor, mujj koo yor. Daara Serigne Abdourahmane lu déggees na ko, daara Serigne Am Sër Jaxate déggees na ko, daara Serigne Mor Mbay sax déggees na ko di. Serigne Saliou nag boobaa ñami mokkalal ak ñam jàngal ak fa mu leen yóbbu kenn defagu ko, waaye kursu la mooy raw, du ko def Serigne Touba. Ndax Serigne Touba li koy def Serigne Touba mooy lu mu wéet, loo xam ne kenn fekk ko ci te kenn du ko ci fekk. Daa wax ne man Serigne Touba lii Serigne Touba ci man mooy madda ilayal waasihul munfaridu naylan bihi fii abadin nag anfaridu. Mooy xàmmeekaay yoo xam ne dama ciy wéet faw laataa ma di ca dikk kenn musu koo feeñal. Bi ma koy feeñal feeñandoo lu ma ko kenn, su ma ko feeñalee ba noppi kenn du ko tollanti. Fu ngeen fekk loola Serigne Touba lay firi. Loolu mooy inna lisi mina ilaahi hustu xaaba anil kawni bu fii fustu. Boo waxtaanee Serigne Saliou nag te duggagoo ci diggam ak Serigne Béthio, information bi ba tey joxe goo ci confirmation. Wala nga ne daara yi tërbiye gi wax nga lu baax ak a mën a tërbiye di tërbiya di defare moo ci man ñëpp. Waaye loolu wéetalu Serigne Touba, ndax loolu yàgg na fi. Serigne Touba sampal na daara tërbiye Serigne Massamba Diop Samb, sampal na ko Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, sampal na ko Serigne Abdourahmane, sampal na ko Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina, sampal na ko Serigne Massamba, Serigne Mor Rokhaya Bousso, sampal na ko Serigne Mor Moustapha ak Serigne Fall. Daane dama leen di wulliloo ku nooy ngeen jox ma ma def njariñ. Kon bokkut ak jëfam yi mu wéet. Boo waxtaanee yërmandeem jeeg loo mën a wax ba tey duggagoo ci confirmation bi. Serigne Saliou fan la jëfe jëfi Serigne Touba? Dama leen bëgg a wax ni amaa wax léegi ne Serigne Béthio feeñutoon, mi ngi doog a tàmbali feeñ. Loolu laa lay firi ci diggante information confirmation. Information Serigne Touba boobu ci Serigne Saliou, ci Serigne Touba, Serigne Saliou mi ngi ko jëfe ci Serigne Béthio. Serigne Béthio mooy confirmation concret bu Serigne Saliou ci mooy Serigne Touba ak mooy dëgg-dëgg Serigne Touba ak tayam. Moo tax bokk na ci Serigne Touba gën a wéet seexal góor mooy def ci moom mbirum yàlla lu topp.
Sëñ Abdou Lahat ko wax, doomi Sëñ Tuubaa la, dañu Sëriñ Tuubaa nee na li may def ci nit ba nu topp, su ma ko defoon ci garab mbooloo mi dëkk ba te dut nu fa jóg, te julli ñaar rakkaa sax moo ko gën a jafe. Kon la Sëñ Tuubaa di def ci nit ba nu topp ko, loola topp nu nit ka, loola la ñuy topp. Bu ko defoon ci garab nit ñi tuxoo ci nit ka dem ca garab ga. Kon topp nit jëriñu, topp garab ga jëriñu, mbirum Sëriñ Tuubaa jëriñ, waxuma laa góor ak jigéen. Sëñ Béthio li mu jàngalee leer. Sëriñ Saliou ne ko def naa ci yow loolu ñuy wax ak ceex. Mu ne ko moo Mbàkke luy ak ceex? Mu ne ko du loo mën a xam, waaye jàppale sama diggéew ni ñaari ndabi ndox nga jël wattu naa di tànk ci di sot ci lii, mu ne si cee xam lu dul lu tuutee ne ndox yi wadd ci diggante ñaari ndab ya, ndax li ma def ci yow ku dul Yàlla xamu ko. Gis nga jëfi Yàlla la loolu, ku dul Yàlla sax doo ko xam, waxuma la ak di ko man, waxuma la ak di ko sañ, waxuma la ak di ko def. Diggante xam ak def ñeenti daraja dox na ci. Nit dana xam dara te du ko man, nit dana boole xam ak man te du ko sañ, nit dana boole xam ak man ak sañ doog a mën a def. Ah, xam ni ñu toje miir bii taxul nga man ko di, waaye am na koo xam daa boole xam ko man ko, xam na niñ koy tojee, man na ko, mën naa jël marque toj ko. Xam nga lu tax mënu ko toj? Da koo sañu, bu koy def dem police. Waaye boole man ko, xam ko, sañ ko moo la yóbbu ci def. Sëñ Saliou neen li mu def ci Sëñ Béthio ku dul Yàlla sax xamoo ko, wala man ko, sañ ko, def ko. Yaa ngi dégg de? Ba mu ne ko ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana, ba mu ne ko moo Mbàkke lu ma la defal ba tax nga defal ma lii, lu mu ko ca tegal? Sëriñ Tubaa dalaa nangule nu mu mës a nangule kenn. Kon jëfi Sëriñ Tubaa la, Sëriñ Tubaa la ko wax. Te kooku kum nangul rek loola am solo. Yaquudu li kun fa yakunu haadi min ka bila hindmin wala tahaadi. Loola yëfi Sëriñ Tubaa la, mu ne ko jox naa la kun fa yakun, ku la disati àgg na ko ko fajal ndax jox naa la kun fa yakun. Yaa ngi dégg? Sëriñ Tuubaa ni wali jaada bil hitqi, nee na na ngeen xam ni wa inni lahu abdun wali jaada bil hitqi qad insarafa haadi ila fatixi ratqi. Wa inni lahu abdun wali jaada bil hitqi. Goreel nit, damm xalima bàkkaaram, sama yëfa man Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou ne Sëriñ Béthio mbaa Yàlla naa la, mbaa Yàlla naa ko bokkal ndey ak baay, te duutuma mbaa Yàlla kenn ku àndut ak yow. Loolu yëfi Sëriñ Tuubaa la. Ngërëmal Yàlla Sëriñ Tuubaa ko daan taqale góor, xëy suba ne la bis ni tey gërëm naa la, te amul condition nag, nu ko neex la koy defee. Nit def na 33 ans doog am ngërëm, nit def na 300 yu manqué. Sëñ Mandumbe 33 ans la tërbiyee, Sëriñ Tuubaa gërëm. Sëñ Ibra Faal 300 yu manqué, Sëriñ Tuubaa wàcc ci moom gërëm. Waaye teg nga xam ne lu sikk amu ci. Maam Cheikh Issa Diène ngoon gi mu jébbaloo àggalewul ngoon gi, daa jébbaloo Sëriñ Tuubaa ne ko bàyyal ma diggante bee, mu tàmbali ko tuuti, mu ne ko bàyyi ko, am nga ngërëm. Moom yëggalewu ko. Ndax lu tax day yëfi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou ne Sëriñ Béthio ku jébbalu ci yow am ngërëmul Yàlla, wutalu ko heure, wutalu ko waxtu. Kon ci jëmmi Sëriñ Béthio ji la Sëriñ Saliou confirmé ni mu doone Sëriñ Tuubaa, waaye ci la confirmé tànki tey Sëriñ Tuubaa yi, ndax jébbalu am ngërëm mësta xew. Loolu day wane asaalihal la ci yukamilu amal, mbaa Yàlla mësta xew, day wane asaalihal la ci yukamilu amal. Sëriñ Tuubaa dane woon Yàlla wali xam dawaama sukkuri lil jinaani bir ruuhi wal jasadi wal janaani. Sëriñ Saliou def Sëriñ Béthio mënuñu defal naa leen dawaama sukkuri. Loolu day wane tànki tayam yi. Mun na am la ye birtifaayi xaddiri wa kawnu humuri ka layaalil xaddiri. Daa wéetal Sëriñ Tuubaa, mu ne yéen seen guddi gi ne def naa ko muy Laylatul xadar. Loolu tànki tey Sëriñ Tuubaa yi lay feeñal. Sëriñ Tuubaa kon Sëriñ Saliou information bi Sëriñ Tuubaa joxe woon ci moom ne mooy Sëriñ Tuubaa, mu jëf jëfi Sëriñ Tuubaa, waaye wane ni mooy Sëriñ Tuubaa mi amul tànk ginnaaw, teyam dina déggacal démbam, mu feeñal lu mës ta xew di wane tànk tey Sëriñ Tuubaa yi. Kon Sëriñ Béthio mooy confirmation information ba, waaye Sëriñ Béthio moom yi nag laa la wax, Sëriñ Saliou dañoo jox ci moom ay information yoo xam ne mi ngi doog a toll ci joxe confirmation. Sëriñ Béthio dundam gi yëpp loolu la doon wane. Xoolal dundam gi yëpp da doon confirmer Sëriñ Saliou ni mu doone Sëriñ Tuubaa. Moo tax wër na ci àddina fépp, mës ta noppalu, mës ta dallu, ngir lan? Wan àddina jamono ni Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa, mooy borom jamono, mooy ndimbalu jàmm. Waaye Sëriñ Béthio mës ta feeñ. Te Sëriñ Saliou nee na ko yaay man may yow, jàpp ci yow ay dëgg dëgg, jàpp ci man. Képp ko ko def dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm, te dana def lu ma neex. Dëgg dëgg Sëriñ Saliou ji mu doon da ko lëmoon, jotu koo feeñal ci àddina. Sëriñ Béthio Sëriñ Saliou dana ko defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax.
Bakkan nekku ci, àdduna nekku ci, lépp Sëriñ Tuubaa. Sëñ Béthio àddina boo gisee ñu réere ko, ñu bari sax nangul nañ ko ci wet ci jëfi Sëñ Saaliwu. Sëñ Saaliwu ko defar, Sëñ Saaliwu ko dimbali. Léeg-léeg sax ñu nettal ay xista wax nangam nangam, waaye xam nga lan lañ ko jommale? Mu mën a jëf nag jëfi sëriñ bi, ndax ab donga la. Lu may gi rëy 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 nag na yem ci may, waaye defalaate nag yëfi sëriñ bi. Wax nañ dëgg, parce que day na wane gud mbub mi mu doone sëriñ bi. Daa toll nag temm ci jamono daloo mbubb moom yi di ko wane ci jëmmi Soxna Aida Saliou mi. Waaw, nga xoolal def mbirum Yàlla ci jëmm la kenn mënul ku du sëriñ bi. Waxuma la sax nit de, ab yonent moo féete kaw ci àddina si. Yonent li ci moom tax na bu ñëwee ci àddina moo fi nekkal Yàlla. Ku ko topp mucc, ku ko wan ginnaaw loru. Wa ma in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Waaye ab yonent laa la wax mënta jël li ci moom def ko ci kenn. Pour wax la rek sunu waajee wul morom Sëñ Saaliw ko def, faw nu koy waxtaane. Jëfam ji dee su ko nuux, dee su ko làq, dee su ko balbayal. Sëriñ Béthio daa def ci jamono jëf ju kenn mës a gis, muy jëmmi Soxna Aida Saliou mi, faw ñu koy joobee ndax day wane ni amul morom. Sëñ Béthio amul jenn ndoo, des koy waxtaanee. Waa jëfa ci wax dudul benn, lii def def la te moo ko def. Soxna Aida Saliou jëfi Sëriñ Béthio, faw ñu waxtaane jëfi sunu waa ji. Yonent Yàlla Ibrahima xool ni mu toll ci Yàlla, xalilullahi la, xaritub Yàlla. Wattaqasallahu Ibrahima xalilan. Ibn Maryam wa axasna minhum mithaqan xalisa. Ma Ibrahima yëmu ca, Yàlla def na ko xalifatullahi fil ardi. Wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna xaala inni jaahiluka linnaasi imaman. Moo xëy ni Yàlla lii ci man damaa bëgg kat def ko ci sama doom yii, na nekk ci samay doom. Xaala wa min surriyati, xaala Yàlla ne ko laa Ibrahima kat loolu maa ko def ci yow, waaye nag faneen fu ma koy def man maa koy xam, du yow yaay xool fu muy nekk ak fu mu dul nekk. Déggal, laa yanaalu ahdiya saalimiin, man Yàlla du ma kóllërante tooñkat. Mbir mi maay xool ku ma neex ci njaboot bi, Yàlla na ko déedéet, def gi nag sama problème la, du sa yëf. Yow ko la topp jariñu, waaye def nag sama mbir. Sëñ Béthio waxul lu ndaw de, lépp lu Serigne Saliou defoon ci man néewul maa ngi ñaan mu ne ci yow de, wala Yàlla ko Serigne Saliou def ci yow, wala dogu naa ko dane ko def naa ay responsabilité la, loolu engagement la. Déedéet, kii ay waxam da koo wét wétalut. Loo yaakaar ni lu Serigne Saliou defoon ci man def naa ko, xam nga def naa ko boobu la ñu war a waxtaan. Def naa ko, def naa ko moom engagement la. Waaw, day fekk nga moom yëf yi, day fekk ngay waaji, ngay fekk ngay ka defoon ya defu woon, te yaay def it nag. Waaye kun defal mënoo defee la defal, waaye def nag. Xam nga loolu jotu ko feeñal fi ne nii. Ni mu tollee ci dernière minute ci dundam gi la tàmbalee feeñal sañ-sañam boobu. Soxna Aida Saliou wane Serigne Béthio. Moussa ak yonent la ci uloo xas bi la bokk. Li ndax bokk na ci 124 313 da cee boole am kàllaamu lay wax ak Yàlla sans intermédiaire. Wa kallama Allaahu Moussa takliman. Moo xëy suba yëg ni mission bi ko Yàlla jox bëgg na ci kat kum ci associé mu jàppale ko ci, muy frère am Haaruna. Waaye bi mu koy bëgg-bëgg mënta jël li ci moom def ci moom, mënta jël mbir mi def ko ci moom, dafa demandé ci borom def def ba. Tontu xaala xad uutiita su'laka yaa Muusaa wa laqad mannannaa alayka marratan uxraa. Daa joxe ay layam, ndax kuy ñaan da nga joxe say lay. Muy focc sikkunu Firawna bi, am lu Firawna yëg, daan ni kii dootul gone, dama koy rey. Comme Yàlla dogal na nag Asiyatu mooy soxna Firawna. Tax Yàlla def ba mission bi réussir ci jigéen la jaar. Asiyatu nag bu ko rey, amuñu doom, nañ ko doomoo. Ma ne ko déet déet, kii xam naa li ma la wax du doom, nan ko rey. Mu ne ko kon tegal ko examen. D'accord nañ ci ne bi muy raam ca or ba la jëm. Waaye Yàlla yónni Jibril ne ko boo xoolee ba mu jël or bi ba far sa tur ci diwaanu malaaka yi. Keroog naawee naan laaf yi am fël loxo ba jël doo ko xal bi, ni mu ko jëlee yi mu sex ko, bi mu ko lekkee làmmiñ wi lakk. Moo andi loto moom Moussa buy wax làmmiñ du leer. Te Firawna dafa mën communication.
Moo tax mu ne ko faaw nga yóbbul ma ko leer làmmiñ. Moo tax communication lu am solo la. Nit dana yor dëggam na mu koy waxee dul baax ba kenn du ko jël. Moo tax te Firawna da nga xam dafa mën communication bi Moussa waxee wax ba yeggal ne ko Yàlla ma yónni, au lieu que mu tontu ci thème bi daa tekki rek def hors sujet. Yow yaay booy bi yaroo woon ci kër gi. Waaw man la. Ah waaw, yow dañ foroon fii. Waaw man la. Yow laa doon jox lekk ak naan di yor la fii, wutal la boot ma ko am na gis nga de dafa mën communiquer. Te ba yow léegi nag teg toog sax moom te yaa fi defoon yi nga fi defoon. Lu leeral la fi defoon kat wa faxal da faxal la ko wax, yaa fi defoon yi nga fi defoon. Ngay wax ak mbooloo mi nga xam ne wax. Waaye Moussa it Yàlla ko jàngal communication, lu mu wax rek mu assumé ne ko mën a de yooyu mën a. Waaye ne xaala faxaltuha isan wa ana min ad-daalin fa farartu minkum lama xiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani mina al-mursalin. Ne ko yooyu nga doon wax yëpp man mii la, lii ma lay woowee nag du man Yàlla. Waaw, moo tax mu ne ko woon associé Haaruna, Yàlla ne ko nangul naa la Haaruna, def naa ci moom mbirum Yàlla mi, na ànd ak yow liggéey bi. Kon li mu bëgg a wane foofu, waaw, comme ay yonent ñoo yor mbirum Yàlla, am fu mu bëgg mu dem fa te amuñu capacité def ko fa, dañ koy demandé ci Yàlla. Saa waa ji moom xëy jàkkaaru àddina ne li Sëñ Saliou defoon ci man lépp, te li Sëñ Saliou defoon ci moom mboolem yoo yaa ngi ci lu gën a faar loola lu xam ci koon moom demandé wul ci kenn, dañu ko def naa ko ci yow. Te xam nga ku bëggoon a weeru nooy defa xool sa soxna di ko jéem a wax yaay man may yow, kenn du ci weranteeg yow de, dañ lay bàyyi rek sa soxna du doon dara, ñoo xam ne doo dara yow. Ndax déedéet, xam nga transféré yi ngëm la kenn mënul. Sëñ Béthio ku jàppoon ni Soxna Aida dafa defi pexe ban wax ko yëf yi, li tax ngay xam ne daanu nga pexe yooyu xanaa mënuñu ci yóbbaale ñun taalibe yëpp. Ah, Soxna Aida mën naa liggéey si bi liggéeyaale.
Moo jaaxal ñëpp.
Kon ni Sëñ Béthio lijjantee ba nit ñi gëmuñu ku dul moom, yaakaarul ku dul moom, bëggee ko nii ne ko jàkk te duñ ci xef, war ngaa xam ne loolu du ay pexe, jëfu Sëriñ Tuubaa la. Ah, ku ko jéemoon weer sama sang bi rek def lii mu jàpp daa moom ruuy wax na nu ne ngëm Yàlla rek ko mën a def ci nit. Kon ci lijjanti ban ngëm def defam bii, xam nga ni ngëm ji moo ko def ci noonu. Moo tax moo ko waxoon ba mu ko santee ne ko gars yi dañ maa gëm xaar, mun ko xanaa xamoo sama jubloo, mu ko man mii la. Comme lijjanti ba nga gëm Soxna Aida Saliou defal na la tawfeex. Barke Serigne Touba, ndimbalu Serigne Béthio la loolu. Kenn fekku ci Sëñ Béthio, moo ko tànn, moo koy def, mu def ko nii mu mel. Ba yëf yi dama commencé sax ñi xamul dara déggoon nga ñu naan jigéen naa nga, loolu sax jeex na moom Sénégal, loolu kenn waxatu ko. Waxi jigéen dana doon mbirum Yàlla, yooyu bàyyi nañ ko moom, yooyu réglé na. Yaa ngi dégg? Waaw, ndax kat wax naa leen ni leen yéen xamu leen ni sax nooru xutbaanitul xusma mooy leer boobu nga xam ne mooy yor jamono, nga xam ne ngelaw li du yëngu ci lu dul ndigalam, garab du yëngu ci lu dul ndigalam, malaaka sax bu rafee ci lu dul ndigalam ñu dégradé ko. Yàlla sax bi yonent bi làqu bi mu koy isee ci jigéen la ko jëkk a def. Sayyidatuna Fatima ko jëkk a làq, xam ngeen juróom-benn weer yi mu jot a dundaat, bi mu làqoo la doog a dellu ci Babacar. Tax nga xam ne sunu waa ji moom mosa doon ku ne mooy Fatima yoroon leer ga doon ko, Ababacar yor xilaafa ga doon ko, kii doon ko, kii doon ko, te kenn yàqu ci dara. Yaa ngi dégg? Kon ci la njëkk a nekk. Loolu moom sax loolu moom jeex na, ay wax yi jigéen yooyu bàyyi nañ ko. Yaa ngi dégg? Mu def lii mu def Soxna Aida Saliou. Waaye nun taalibe yi li nu sante mooy Sëñ Béthio de jëfam buñ ci xamutoon dara it danañ ko gëm, te dana nu neex te danañ ci sant ci ndimbalam. Laajunu preuve, ndax ñun li ñuy laaj rek mooy lu sëñ bi wax, mooy lii la wax, doy na nu. Waaye danoo defal lu dàq loolu, mooy Sëñ Béthio danoo defal sag ak ndam ba Soxna Aida Saliou naa xam ni amul morom. Sëñ Béthio li mu sagalee mooy mat gii mu def ci moom. Ñun ñii xanaa xamoo ne mënuñoo nàmpe ci weenu ku dul Sëñ Béthio. Déedéet, ñun ñii mënuñoo nàmpe ci weenu ku dul Sëriñ Béthio. Bu nu toogoon ci waneen weenu ci àddina bëgg koo sarse Samsung bi mujj a génn day yàqu. Samsung bu mujj a génn it iPhone ba gën a rafet mënu ko sarse, dara dugg.
Koo gis sarse ma ko dig. Nun ñii Sëñ Béthio mën a sarse suñu mbir ci Yàlla. Soxna Aïda Saliou niñ ci yëgee Yàlla mooy wane ni mooy Sëñ Béthio. Kenn ku ne ci nun ni nga doon yëgee Sëñ Béthio ci sa ngëm, ci sa cofeel. Boo toogee ak Sëñ Béthio ni ngay yëgee jotaayu Sëñ Béthio, booy nuyoog Sëñ Béthio ni ngay yëgee ne yaa ngi siyaare waa ji, booy wax ak yow ni ngay yëgee ne waa jee wax ak yow, soo koy waajee woo téléphone ni ngay tiitee, ah te du la def dara kat, tiit gi ngay tiit di jàq, yaa ngi dégg, loolee lépp ñu ngi ko yëg ci moom. Te tey jii la gën a gaaw, gën a neex. Li muy wane mooy balancement bi fii la. Ñun ñi ku dul Sëñ Béthio attanu ñu. Buñ bëggoon a tricher ànd ak ku dul Sëñ Béthio sax duñ ko mën, ndax Sëñ Béthio nanguwul. Waaye da koo def mu mat lim doon. Liggéeyu Sëñ Béthio bii, xanaa xamoo àdduna fi mu toll, ñun ñii ñoo sant Sëñ Béthio ci Soxna Aïda Saliou, barke Sëriñ Béthio. Waaye ndax daa tax nu wekk sunub sëriñ. Àdduna fii mu ne ñëpp tàmbale noo xam ne Sëñ Béthio amul morom. Waaw, tàmbale nañoo xoolit wane ndoxin ci moom, xam ne ndekete kii li ko jàpp woon bokkut ak lim doon. Ndax koo gis sa jëfa lay wane. Kullu sunhatin dalilatun ala saniha. Jëf joo gis mooy tegtale doole ko ko jëf. Soxna Aïda Saliou nii mu mel li muy tegtale mooy kii. Kii ko def. Waxoon na ko de, danañ dem tuuti ñu xeeb ma ci. Waaw, nee na ko bu ñu demee tuuti àdduna ñoo may xeeb ci, est-ce que kii Sëñ Béthio ko defar? Déedéet, Amir, man lu ne gis naa ko. Waaye ku ñemee assumé jëfam ni Sëñ Béthio la mës a gis. Ah, àdduna di am na nañ ko gisee, waaye nan dem rek daal di jug taxaw ne dana leer ba bëccëg. Di garanti yu toll noonu, mos ngaa gis ku ñemee joxe loolu. Ku def lu toll nii ci àddina mu yeese nii jaaxal ñëpp, nga jël àddina seere naan machine yii moom duñ fi jóg, man nag dama fi jóg. Yaa ngi dégg, sama jëmm ji dafi jóg, waaye machine yii duñ fi jóg. Samay wax na wax naa ko ba noppi, waaye li ma ci gën a neex mooy nee naa du tuxu, du xeewi, du randu. Ndekete mënees na koo jéem a tuxal. Moom li mu garanté mooy bu leen ko jéem a tuxal moom dama ko garanté, waaye du tuxu laa garanté. Mënees na ko jéem a xeewil, waaye soxna Aïda chaque jour mooy actualité.
Barke Serigne Touba.
Waaye du randu. Daane ay dogal la, jeex na. Te dana leer ni bëccëg. Fii mu toll nii mu leere te leeragul, day gën di leer. Yëf yi dafa gaaw. 2019 ak 2022 yàggut. Sëñ Béthio bi muy wane li Sëñ Saliou def ci moom diggante 87 ba 2019 at yu bari la. Te yëf yi ndox mi gaawul. Cant gi ba 2004 mënu ko noo màggale junniy nag. Ba Sëñ Saliou bi muy làqu 2007 1000 nag amul. Màggale wul 1000 nag. Déedéet, pour wax la rek ni Sëñ Béthio bi mu wane dëgg-dëgg jëmmam ji nii fi gaawee. Dañ dul seetlu loolu noonu. Te loolu lépp moo ko. Soxna Aïda li tax mu sagal no damaa wax ni war a wéyale jëfi ku rëyitub jëf, loolu jafewul. Ah, koo xam ne kat ñeenti nag lay màggale juróom benn xar, bu la joxee relais bi du jafe. Kooku boo débrouillé tuuti def 10 nag teg ci ñeenti ginaar, da ngay daal di def tànki kanam. Ah, loolu du garaaw lool. Waaw, waaye dama ni ku lay waaj a jox relais bi màggale 3000 ba, te daa bokk ci liy preuve ci wane ne yaa ko yor tànki kanam. Waxuma def lam defoon de, daa bokk ci liy preuve ci wane ne yaa ko yor tànki kanam. Mooy da ngay def lu raw lam defoon. Te Sëñ Béthio mënoon na koo teel a def, waaye daa bàyyi ba mai. Te diggante mai ak màggal gi ñeenti weer du ko matat. Mu def dogal bi ne la yaay dëgg-dëgg sama jëmm. Ba noppi yow ci biir ñeenti weer yooyu, diggante ñeenti weer yi ak 10 fan yi da ngaa war a muuru, mooy li ñuy tuddee tiñ doo génn. Diggante bi Soxna Aïda dindee kaala gi, li des ci màggal gi ak diggante dindi ma kaala gi matatul weer. Te faaw preuve war a génn, mu màggale 7000 ba. Damaa yaakaar ne déggu leen li ma leen wax. Te dama laa bëgg wax Sëñ Béthio ni mu wanee dëgg-dëgg jëmmam. Sëñ Béthio tool tàmbalee wane boppam ci jëmmi Soxna Aïda mii. Yéen est-ce que dégg ngeen li ma leen wax? Dama ni ki la def dëgg-dëgg jëmmam war laa jox relais bi. Mi ngi mujj a màggale 3000 ba. Te Sëñ Saliou ne ko def naa sama màggal muy sag màggal. Te addina moom lim ràññee Sëñ Béthio màggal gee ci jiitu. Ñu ko nangulul sax dañ naan màggal Sëñ Tuubaa gi moom vraiment moo ci man. Te loolu da ngay dégg ko naan neexul ba neexul waaye. Neexul ba neexul waaye boo ko déggee mooy ku bañ ba lànk ba sonn rek amatul pexe.
Waaye màggal gi moom xam nga loolu ñëpp dégg nañ mu màggale 3000 ba def la jëmmam. Au lieu que mu teel a def war sax jox la nga waay. Waaw, pour wane boppam laa lay wax, pour wane boppam kii dafa man. Pare gars yi dañ koy fooye naan pare kenn parewul. Suñu waa jiyee pare. Xoolal, au lieu que mu teel a def dogal bi, mu bàyyi ba mai 7 mai mu ne war na ni déclenché potentialité bi. Te diggante bi ak màggal gi nee naa la du mat 5 mois, 4 mois yi quelque la. Te ki yor yëf yi war a doon jëmmam léegi défi bi koy xaar mooy du yem ci 3000 yi, dafa war a feeñal tànki tey weesu ko. Ba noppi li ci garaaw mooy moom balaa mën a jug li ñu tuddee aada muy téngi da koy def ñeenti weer ak fukki fan du génn këram. Ña xam ne bi mu dindi kaala gi digganteem ak défi bi mësutul weer. Soxna Aida tot màggalu 2019 gi ci 7000 bët gileem yaa ginaar. De te li ci garaaw mooy bi mu lay jox relais bi daa xaaj mbooloo mi ñaari yoon. Waaw, ñenn ñi la nangu na ànd ak yow. Waa déet kii waa lii Sëñ Béthio lu leere nii nan la koy defee ab taalibeem di werante ni soxna Aida mi yey moom. Waaw, ndimbal la. Kooku wane na ne kenn duñu ci dara nekk. Billaahi ku jàpp ne yaa wéree fi bàyyil xool. Booba lay gën a dox gën a gaaw. Mu boole nu ci. Waaye saako la tëggul mu dem teg bee sunub sax. Waaye Sëñ Béthio li muy def man na ko. Kii bu may di Saliou Sëñ Béthio jommal ci jamono. Barke Sëriñ Bamba. Xanaa xamoo ne nii mbir mi demee Sëñ Béthio la neex, waaye daa bëggul kenn rax jëfam ji. Bul defe ni da koo melal nit ñi de. Kii kenn du ci doon dara ba ñëpp xam ni kii nekk Sëñ Béthio soxlawu ci ku ko ci complété dara. Li muy def moom man ba xam ne nag lii Sëñ Béthio wéet na ci te dara mënu ko téye. Bu noppee xanaa xamoo da koy jubóoleeg ñëpp, ku ne xam sa bopp rek dem xam ni nga toogee. Sëñ Béthio jubóo moo tax bëgg a dund Sëñ Béthio moom fii rek. Bu dee laneen nag am na fa neen, waaye Sëñ Béthio daal bu wóor xeex beex tàll mi ngi yaa ngi dégg birit bi Sëñ Béthio ko ci jublu da koy ber, kenn du ci doon dara. Wan àddina yi ne soxlawuma ci ndimbal, def ko ni mu ko bëgg a def ba àddina seen ni nekkate kii Sëñ Béthio soxlawu ci ko ci complété dara. Laal mu dem, laal mu dem na. Bu lépp réglé ba ko ne xam sa bopp, Sëñ Béthio maroole ko ñëpp, ku ne boo dikkee xam ni ngay toogee. Waa loolu la de, ndax boppam lay wane ci kii. Sëñ Béthio dañoo nekk ci mag bi muy waxtaan ak man ba yàgg mu ne ma sama ñetteel jii de xanaa déggoo kenn ku ci def intervention de. Ma ne ko de dégguma ko de. Mu ne ma baa jàppoo ni nit ñi dañ ko cee bañ a def ak yooyu. Ma ne ko man ci ne ma xanaa xamoo ni kenn rax ci. Bu ëllëgee danaan ginnaaw Sëñ Saliou man ba sama cant gi mën naa sant ba noppi ne ak diw, waaye man Sëñ Saliou rek laay sant faaw, moo tax nangul kenn laal dara ci sama mbir. Moo tax soxna Aida Saliou Sëñ Béthio di cee fiir, moo tax boolewu ko dara, moo tax nun ñii duñ ko boole dara. Mu sagal ñu liggéey bi fii mu ko indi musuñu ko déedéet, mësta xalaat, mësuñu ko xalaat. Soxna Aida ñun la njëkk a dimbali, kenn ku ne ci ñun dimbalee na la ci liggéey Sëñ Tuubaa bi tey jii nga yow doo mës a gëm ni man ko yóbbu na la ci ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci. Waaye ndekete sëñ matub sëriñ wax naa ko démb ci daara ja, dañ koy doyloo de. Soxna Aida du ko nuy digal, du ko nuy miin, du ko nuy yàpp, du koo xam ne da nga naan nii laa ko xamee woon ak yëf yi léegi lii nangam ak lu mu def a gën lu mu defut. Toogaa jumaa ñii bi mu koy feeñal kenn ci ñun xalaatu nekkate ci yeew yi nu dong la jublu moo nu sowe 17 avril bu neex bii du 17 avril te mësta am. Xanaa xamoon bu bari sama yoon xel loolu te am na Soxna Aida bi mu ne bëgg ñi Yàlla dogal xamul li xew nee nañ ko jéem a téye te xamul ne mbirum Sëñ Tuubaa du luñ mën a téye. Dañ ne ay événement majeur mooy màggal gàmmu 17 avril, nan fexe ba ay activité bu mu feeñat, ku feeñatul ba yàggee nu fàtte la, kon fàtte sa mbir fay.
Di fa jaar, di fa jaar ba fépp mokk. Looloo nu mën a may tey nu neex def te kanam la jëm. Kan dana ab taalibe day way, ab taalibe day gëm ab sëriñam, day doyloo ab sëriñam. Liggéeyub Sëñ Béthio bi fii ko si soxna yi di andi sagal na képp ku Sëñ Béthio nekk ci sa xol. Képp koo xam ne Sëñ Béthio ngay bëggee am nga ndam. Waa gars yi Sëñ Béthio bu defoon jëmmam bi soxna yi di Saliou nii bu def te melut nii itam du tee nu gëm ko di, waaye lam waxoon rek, ay waay su ma waxoon sama wax ji ba noppi nga mel na leen lu dul nii nga mel, kon de ma am gàcc. Waaye man de du ma am gàcc mukk na Sëriñ Saliou. Waaye nun ñii bu jot moo doonoon sunu gàmm. Waa nga année ba année, est-ce que gàmm gi daana mat loolu sax? Ah géet ñun gars yi xamante nañu gàmmu Sëñ Béthio ci année yow te soxna ay def àjjuma bu jot. Moo tax 17 avril dama ne ko xanaa xam nga normalement ñu waruñu war a jekku 17 bi, bu doon ci logique rek, ci logique dañoo war a 17 bi rek àjjuma gee ko jàpp. Waaw, kon àjjuma yi gars yi ci nga xam ne mbirum Sëñ Tuubaa xel du benn, ndax àjjuma yi moo la waroon a jàpp pendant lii bu may àjjuma yi la kaa gi dégg, waaye 17 bi ci 17 te boo boolee góor ñi jigéen duñ ko man. Sëñ bi waaw xëy yëpp kenn desut dee ciy dox dimanche ñëw togg àjjuma yi nam daan mel mel na ko ba mu dolli ci ay peñe peñe ba ko ñu 17 avril dimanche àjjuma mu ajaat 17 avril bi. Ku ànd ak moom rek amul sax. Moo tax innal murida isa arada lintifaa la Sëñ Tuubaa wax fi sayqihi yaxtaqidu anna sayqahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Ab taalibe bu amee sëriñ matu sëriñ nee na na am pas-pas bu leer ni kii ko moom moo dox diggam ak borom moom. Soxna ay def buñ ko boole dara dañ ko leew dong, fu ko neex jaarale fu ko neex jëmee nu, ndax ñun Sëñ Béthio amul lu toll ni moom te duñ ko am noonu day sëkk te gën naa gaaw gën a neex ku ko bàyyeeg sa bopp yëg ko. Sëñ Tuubaa nee na wa yamtasil amruhu, boo amee sëriñ bu matee sëriñ lu mu la digal na nga ko daal di def fa sens wa yettani nañ ko te dëppoowut ak li Sëñ Béthio bëgg ci nun jariñu nu ba ak. Ndax yéen xam ngeen ne règlement yi jullit di enregistré ak jullit buñ ci doon enregistré kenn ci ñun du bokk, ku ne xam nga sa bopp. Kon buñ gëmee ni ay jullit la Sëñ Béthio dugal ci liste bi. Kon ku ñàkk fayda ba benn waay na la lii la lislaam wax ba tax sa taalibe yàqu, yow xamoo sa bopp. Complexe yooyu nañ ko baax. Ñun buñ naan ne jullit ngeen wala ay murit ngeen, gaañ bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa Sëñ Béthio tax. Waaye ñun suñ objectif doonoon na leneen lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa bu du woon Sëriñ Béthio. Liggéey ba noppi ak réew mii ni mettee li ngeen di daj te boo matal sama sas wi. Dama ni boobu principe bu nekkee ci waaye ñu nekkul ci ñoom gënuñu leen intelligent. Ko fa fayeeku lu ko kon intelligent boo ko am ba defee ne moo la ko tax a fayeeku kooku def ko fa xalaatu ko. Boo mucc sa bopp ko waxoon yow ab def la lay jàpp. Kon nag nga xam ne mën naa la murit nga Sëñ Béthio tax. Kon boo complexé ba naan la yoonu murit nii la ko xamee, ah te nan lay waxee ne la noonu la ko xamee daa juyoog ni ko Sëñ Béthio bëggee ci yow, xam nga ni xamoo sa bopp. Wa yuqinu bi anna sayxuhu laa yu'minu bi shay'in illa bismillah. Sëñ Tuubaa nee na boo amee sëriñ matub sëriñ da ngay kàddu Yàlla ci yow. Kàddu bu ne rëy na waaye kàddu Sëñ Béthio ko ci nun, kàddu Sëñ Béthio ci nun. Nopp di ko ko diglu suñuy jéego bu mu jëm ci fudul moom, nan fonk yi ndigalam waaye nan fonk di ko addi Yàlla, daa di jëf jëfi cofeel ci jëmmam ci, ndax léppam ñun la war te féete nañu fépp. Te gën a fonk nag organisation yi muy tëral ci daaraam yi ak ci mbooloom mi, te bàyyi kenn ko ne jéem a moytu raaxaloo. Gaa yi danañ ko defe, gaa yi ñu ngi ci te fas yéene cee bokk, doo xam ñuy gaa yi noonu ko baax. Kenn ku ci nekk fas yéene jàpp ne yow kat boo doxul mbir mi du dox. Mbir mi mbirum individualité la. Kenn ku ne sa taalibe sa digganteeg sëriñ bi la. Kenn defulul kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waaye def sa bopp. Te ñun xam nañ suñu bopp. Kenn ku ne ci ñun Sëñ Béthio def na la lu la jomb, defal na la lu la jomb. Wax naa nag koo xam ne dalaa def loo mun doon a doon, waroo ko woon a doon tam jomb la, wala waroo am werante ne bu ko neexee def boppam ku mu bëgg a doon. Kon Sëñ Béthio lu ko neex def, lu ko neex mel.
Ndokk ba ni mu defee neex nu gënal nu. Moo tax màggalam gii moom laa suuf, ndax man li ma comprendre mooy li mu bëgg te bëggal ko taalibe yeesal gi yëpp, mu nu jëfal ko màggalam gii balaa Tabaski. Li tax mu jàpp cant gii mu ñeel étranger bi yëpp, mu jàpp ko fii ci Bordeaux, nga xam ni sëñ Béthio ko def def sacré, ñu defal fi cant gi. Man damaa yaakaar dafa bëgg jël étranger def leen daaray baar ci mboolem kuréelam bi ci nan la bëgg ci màggal gi. Waaw, bu nu yeewoo foofu lañ koy déggee. Waaw, daa bëgg ngeen doon exemple concret ci ñëpp xam ne fi mu wootee des ko faa mën a wuyu, ndax dafa jàppandi. Mënoon naa toog kat nu def ko suuf, mu digal ma, ma waxtaan, ma jëfe ndigal la daal di jëriñ, jàppandi na di. Waaye bu weesoo loolu lépp mu jaral ko mu yëkkati nu daggal nu bii nu ñëw, mu yabal ne kat daa bëgg dóor bu njëkk bi ci màggal gi na dal dal boo xam ni
Moom ñi ngeen ànd ak moom.
Ngeen àndeek moom ni ngeen àndeek moom.
Yéen dey.
Yéen dey.
Xoolu leen ma Samba, xoolu leen ma Demba, sama ndigal képp ngeen wéyee ànd ak soxna si. Te nungu gi ci ànd ak moom ni ngeen ko wonee mooy bi ngeen àndee ak man di jëf bi ngeen.